Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yu Mont Rolland TV. Ñu ñëwoon fii tey ci lycée Brave Hippolyte bu Mont Rolland ci examen baccalauréat 2020 deuxième tour yi. Ñoo amoon fi ay quelques élèves yu ñu dajeel, ñu mënoon am seen avis ci le bon déroulement des examens ak deuxième tour ni mu demee. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Ngagne Fall, dëkk Ndiaye Bopp.
Ngagne Fall, dëkk Ndiaye Bopp. Waa Ngagne Fall, examen yi nu mu demee?
Waaw, examen yi dans l'ensemble c'est bien passé quoi, parce que boo xoolee Yàlla dogal nañ ñëw nañ ba deuxième tour bi, du ñuy def lu dul jéem a góorgóorlu rek, def tout ba dagg ko rek.
Waaw, incha Allah, loolu moom am na solo. Comme que Yàlla ñaanal na leen ba ngeen ñëw deuxième tour, yaakaar naa di ngeen ci def seen kéemtulaay kan. Deuxième tour yi moom mën nañ ne yow lan nga chuté ci lan moo la yóbbu deuxième tour?
Man moom mën naa wax ni li ma yóbbu deuxième tour, mën naa wax ni côté philo bi la ak côté kii bi, arabe bi quoi. Moo tax
Ok, philo ak arabe moo tax nga dem deuxième tour. Mais philo bi yaakaar naa li ci li warul mën a métti. Philo moom xam naa ne moom, bon, ñun ba ñuy jàng moom philosophe moom xawoon na métti tuuti nekk, mais est-ce que mi ngi métti ba léegi?
Non, ba léegi mën naa wax ni sax wàññeeku na, parce que boo xoolee ak Covid bi, programme bi dañ ko xaw a wàññi quoi, moo tax mu xaw a léger si ñun. Mais aussi mën naa wax ni manque de concentration au début moo waral
loolu. Ah d'accord, waaw, kon élèves yi yéen a ngi dégg, nee na manque de concentration. Kon nag concentration baax na ci lu ne. Philo bi ñaata domaine ngeen def ren?
Ñun mën nañu wax ni deux domaines lañu def.
Kon instant bi nii sur quatre domaines daal mën nañ ne dañ ko wàññi ba deux domaines quoi. Instant bii nii lan ngeen def ce matin?
Ce matin ñun français lañu def ak arabe.
Ngoon gi?
Ngoon bi maths la ñuy def.
Ah, maths ngeen di def.
Waaw, mais am na ñoo Waaw, pour certains, mais am na ñoo xam ne nag démb lañu commencé quoi, philo lañu def démb, ñëw yeggali ak français bi di xaar maths bi.
Pour certains quoi. Ah d'accord, sëñ bi Fall, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, di la delloo.
Kii sama benn mbokk pël la, Sow bu la. Waaw, le nom c'est comment encore? Assane Aliou Sow. Ah, merci beaucoup, macha Allah, sa tur bi neex na trop. Assane Aliou, Yàlla dogal na ngeen ñëw deuxième tour. Deuxième tour bi moom lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, deuxième tour bi gaa métti na, mais dañuy sant Yàlla quoi, parce que lépp loo gis rek ndogal Yàlla la. Yàlla moo dogal deuxième tour lana génn. Ñuy sant Yàlla rek, jéem ko affronter quoi.
Incha Allah, plus de concentration, Yàlla avec une petite poussée rek Yàlla doole leen dara quoi.
Yàlla doole ñu quoi, incha Allah, incha Allah.
Waaw, Ahmed Assane Aliou, maa ngi ñëwaat ci yow, dégg nga.
Ça va, sant.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant Yàlla bu baax.
Examen yi ni mu déroulé wu?
Ah, neex na neexul daal, mais sant Yàlla.
Ah, mais dina neex parce que yéen seen taux de réussite mi ngi tourne autour de 80 à 81 %. 32 ñoo jàll d'office, 33 xam nga 36 ñooy def deuxième tour.
Waaw.
Yow ci lan nga daanu?
Man matière sous-dominante yi.
Matière sous-dominante comme lan?
SVT. Anglais.
Anglais. Série L ngay def?
Waaw.
Waaw, kii daal fii def série L kay mooy daanu ci ay SVT ak ñoom seen. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar.
Naka yitte yi?
Ça va, ñu ngi sant.
Yow ci loo daanu?
Man AG.
Histoire géo.
Ak français.
Français. Xanaa série S ngay def?
Non, L.
Ah, yow L ngay def di daanu ay histoire géo ak français.
Ah, mais affaire yi moo demee noonu daal.
Affaire moo xaw a kii quoi. Mais am nga yaa ngi conscience tranquille.
Ah, ñu ngi sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla ñëpp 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 am bac daal.
Ah.
Ñu génn oral ñëpp.
Da ngeen wax amiin. Ah, ñëpp am bac bu soobee ñëpp da ngeen am bac. Ah, kii sama jigéenu bopp la, soxna Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Soxna Fatou, noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla.
Mais soxna Fatou, yëf yi nu mu demee?
Ça va, ñu ngi si deuxième tour bi. Dundee yaakaar.
Ñu dundee yaakaar, am yaakaar bu bëri. Avec plus de concentration. Yow ci loo daanu?
Man maths.
Maths. Oh ndeysaan, élève L yi moom bu mus ñoo bëgg maths, surtout jigéen ñi sax nag. Waaw, maa ngi waxtaan ak léegi soxna Fatou, yow lan nga bëgg a doon ëllëg?
On verra après.
On verra, voilà, on verra. Yaay booy, loo bëgg a doon? Mademoiselle Thiombane.
Gendarme.
Gendarme. Ah, loolu neex na baax.
Maa ngi jàmm bu baax, sant nii, toog nii ak épreuve yi nii. Dundee yaakaar.
Ci lan nga chuté?
Man chuté naa ci SVT ak maths.
Maths. Série L moom kay Série L2 moom kay moom, mais histoire géo moom ça s'est bien passé.
Série L2. Ça va moom.
Ñu ngi am yaakaar, ñu leen ñaanal leen ñëpp ngeen réussir bu baax a baax ci kii.
Amiin, amiin loolu.
Yow lan nga bëgg a doon ëllëg?
Man ah, Loolu ça reste à voir quoi.
Voilà, comme niñ ko gisee rek, ni ko proviseur, comment dirais-je, surveillante générale waxee tout à l'heure, parce que problème la aussi, ndax bu ñu gisee la plupart des élèves, ñoom dañuy jàng pour jàll, jàng pour jàll, ndax programme bëri na trop, ba parfois sax léegi si day jafe pour nga laaj ci nit sa lan la bëgg a doon ëllëg, mu wax la nangam laa bëgg a doon. Kon yaakaar naa loolu lu ñu war a xoolaat la, ndax élèves yi boo xoolee ñu ci bëri ñu ngi def série L, alors que bëgg nañoo nekk ay pédiatre, bëgg nañoo nekk ay sage-femme, bëgg nañoo def ay, comment dire, nekk ay médecin. Kon yaakaar naa suñu système éducatif war nañ ko xoolaat. Maa ngi ñëwaat ci yéen ah. Ah, monsieur Seck.
Ça va?
Monsieur Seck, maa ndekki nga?
Waaw, ndekki naa.
Waaw, maa ngi ñëw ci yow. Sama yaay, na nga def? Sama yaay fii nte.
Inte ke.
Plata jàmm.
Inte.
Mais sama yaay iña man ndibal.
Ah, iña de saffa daal.
Saffe a? Ah, mais wa neɓɓe?
Ah, neɓɓe jotoɗa.
Mais ɗum ɗo la he?
Ah, amin.
A yaay boy finte?
Ça va.
Examen yi nu mu déroulé wu?
Ouais, c'était abordable.
Abordable. Ci lan nga chuté yow?
Man, philo.
Philo. Oh, vous n'aimez pas les philo?
Ah, bien sûr.
Oh, Ndeysaan. Pourquoi ngay chuté ci philo?
Ah, peut-être correction bi la wala peut-être.
Eh, yaa ngi accusé de. Nga yaa ngi correction fii. La ah ah ah, mais Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Yaay booy, lan nga bëgg a doon ëllëg? C'est mademoiselle comment encore?
Sophie.
Sophie comment?
Guèye.
Guèye. Ah, kii de sama doom baay la. Ah, yow moom da ngay génn d'office. Lan nga bëgg a doon ëllëg?
Ah, man magistrat.
Magistrat. Ah, mais ndeysaan, naka jëkk ma xam ne Guèye rek nga mën a sant. Ku sant Guèye da ngay osé. Magistrat du n'importe qui moo koy nekk. Yàlla dina ko def bu soobee Yàlla. Incha Allah, jaa ngeen jëf. Ñu ngi lay nuyu.
Maa lay sant.
Ah waaw, ñu ñëwoon fii, gis nañ ni ci baccalauréat 2020 ci lycée Brave Hippolyte bu Mont-Rolland, yow bokk nga ci candidat yoo xam ne dañoo admis d'office, te gis nañ la d'ailleurs sax yaa ngi nii di tojal élèves yi war a def deuxième tour yi. Yow naka nga dundee biñ la waxee ne génn nga premier tour?
Waaw, xanaa mbégte rek, mbégte rek lañ ko dundee rek. Waa, sant Yàlla bu wér. Parce que mun naa ne def nañ ko trois fois quoi. Suñu première année, c'était en terminale S2. Waaw, ñu def jàllul, mais xaadu ñu nekk. Après ci la viré dem def TL2, ma nekkaat si encore daaw, même chose encore, jàlluma. Yàlla def ni ren mu sookaa dogal ma génne d'office.
Waaw, effectivement, gis nañ ni bi nga xool comme ni nga waxee, def nga ko trois fois, ndax am na ñoo xam dañuy def benn yoon rek duñu réussir, ñu ne dañuy bàyyi ak ñoom seen. Ñooñu tey lan nga leen di ñaax?
Ah, lu leen ñaax, parce que mun naa ne presque ah lii la si ñoom quoi, échec la si ñoom quoi. Parce que lenn moom soo ko defee moom, soo ko gëmee moom, ah nekk si rek day baax quoi. Waaw, incha Allah.
Waaw, loolu am na solo. Lenn boo ko gëmee nga nekk ci, incha Allah Yàlla dina ci defal xéewal. Ah, leneen la ci topp mooy yow nga jóge série S dem série L. Pourquoi nga viré dem série L?
Ah, lu am viré parce que man mun naa wax ne daal ah L laa commencé quoi. Parce que ba may def troisième, à partir de sixième jusqu'à troisième, espagnol laa doon def quoi. Parce que j'étais fort en maths quoi. Après sama prof ne ma léegi pourquoi pas mënoo def S. Après si laa dem def ci S, léegi ma nekk si, mais sama sœur lakin benn matière woon mooy PC encore, te foofu coefficient la woon si man. Donc damay bokk lu ma gën a sonal quoi. Ma ne bokk foo xamul fi nga jëm, dellu fi nga jógee moo gën quoi.
Waaw, loolu la am na solo. Boo xamul fa nga jëm, na nga dellu fa nga jógee. Gis nañu moom, bon, il est très doué en maths, ndax mi ngi nii di ko tojal élèves yi nga war a def deux second tour yi, mu ngi leen koy tojal. Yaakaar naa ln de x au carré mooy ln de x. Waaw, daa mel ne xamoon naa ci dara nag quoi. Waaw, am na solo, parce que boo xoolee mooy phénomène bi ñu doon wax tout à l'heure rek, ndax élèves yi gis nañ ni la plupart des élèves ñoom série L rek la ñuy def, S moom dañ koy daw. Lan moo waral loolu?
Ah, peut-être ku nekk ak choix am rek, ah, ku nekk ak choix am rek. Waaw, ku nekk ak yaa xam li nga bëgg quoi.
Mais choix bi dafa jéng ba mu ëpp quoi, parce que boo xoolee par exemple boo tegee sur 10 élèves, da nga naan 6 wala 7 yi yëpp L la ñuy def, 3 yi rek ñooy def S. Kon y a quelque chose, peut-être dafa metti wala lan, mais jàpp ma ne problème de choix la, ndax la plupart des élèves. Yow sax lan nga bëgg a doon ëllëg?
Man noonu si kanam raw li bët.
Mi ngi noonu, xam nga déjà rek mi suñu système éducatif bi rek am nañ ci problème. Déjà nit à partir de troisième wala à partir de sixième sax war nga mën a xam lan nga war a doon ëllëg, pour nga xam circuit bi ngay jaar pour nga dooni ko. Mais ñun dañuy jàng fii pour jàll rek, ndax matière yi ñuy yëñ moo bëri, de telle sorte que parfois sax buñ la nee nangam la bëgg a doon sax da day problème, parce que boo demee ba am bac nag ngay dox di tëñax tëñax te bon, avant tout je vais te dire bienvenue au temple du savoir, ndax boo amee bac tey, Na nga boo dem bés boo inscrire université ba commencé jàng, si ngay xam ne yaa ngi doo ko commencé jàng dëgg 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 dëgg. Waaw, bac bi neex na trop. Bon, ñu ngi lay wax ne aussi tamit félicitation aussi, di la ñaanal Yàlla na doon sa njiglaay ak élèves yi nga xamante ni 32 élèves yi nga xam ne am nañ ko fii ci lycée Brave Hippolyte bu Mont-Rolland. Yàlla defal nañ ci xéewal lii ñëw mu nekk lu kaw seen jot. Di encourager aussi tamit ñi nga xamante ni peut-être génnuñu ci deux tours yëpp, Yàlla defal leen xéewal déwén bu ñu ñëwee ñu génn ci. Ñi nga xamante ni ñoo war a def deuxième tour bi aussi tamit, Yàlla defal leen ci xéewal bu baax a baax ba yéen ñëpp ngeen admis, incha Allah.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Bopp la jéeri ah.
Waaw.
Mais ba lan nga chuté ci premier tour bi?
Man maa ngi chuté ci maths ak philosophie.
Maths ak philosophie. Waaw, man gis naa ni bon, la plupart des élèves yi may kii yëpp nee na philo, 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 ñaare ñëpp philo français, philo maths, philo histoire géo. Lan moo tax ñëpp chuté ci philo bi? Philo bi dafa safoon wala?
Non, philo bi parfois xam nga rek prof yëpp dañuy naan c'est aléatoire. Philo bi moom mënoon wax exactement di nga yem.
Effectivement.
C'est que philo dafa xaw a doy waar. Da ngay bind ba nga foog ne yaa ngi ci.
Alors que yaa ngi ci autre.
Mais nga ñëw nga mooy loolu daal, philo moom c'est philo.
Bi ma ñaata ngay def bac yow?
Bii mooy sama deuxième année.
Bi mooy sa deuxième année ngay def.
Waaw.
Ah non, Yàlla dina ci def xew, Yàlla na Yàlla. Naka nga waajalee sa BFEM bi?
Ah, maa ngi koy waaj ndànk-ndànk rek. Waaw.
Chaque jour ngeen kañ ngeen fii ñëw dans la journée?
Matin ak soir.
Matin ak soir. Waaw, gis nañ épreuve, ñu ngi ci épreuve second tour yi baccalauréat 2020. Élèves yi nga xamante ñoo war a def second tour, lan nga leen di ñaanal?
Xanaa ñoom ñëpp ñu réussir rek.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaay booy, noo sant?
Man Seck laa sant.
Ah, yow mii sa sant bi naqar na lool waaye Seck. Ah, xoolal sa kanam gi moom. Ah, yow mii, xaaral ma ñëw indil la añ. Añ ma xam naa léegi mu ñëw quoi. Yaay booy, ci lan ngay exercer wu nii?
Man mathématique.
Ah waaw, gis nañ élèves yëpp. Yow, vous aimez les maths ou bien vous ne les aimez pas?
Oui, moi j'aime les maths.
Mais yaa ngi góorgóorlu ci maths bi.
Man waa.
Kon je crois que ni boo jàllee ci BFEM bi, série S nga jëm.
Ah, mais instant bi daw naa de. Xaaral ma jàpp si L bi rek.
Ah déet, waaw, loolu moo tax man loolu dama ci am problème. Élèves yëpp dañuy daw série S bi, koo ci wax série L, série L. Pourquoi ngeen bëgg dem série L te xam te alors que série S mu ëpp avantage sax que série L?
Xam nañ loolu sax de, mais affaire bi daal si prof yi la rek.
Ah, mais yow sa prof bu la waxee ne nga dem série S, au moins peut-être joxal confiance sa prof, parce que au moins moom moo ki la jàngal, moo la mën a wan fi ngay jàll. Bu la waxee nga dem série S, yaakaar naa loolu sa avantage la aussi.
Waaw, avantage man mii sax mën naa S sax de, mais du sama prof, parce que man scientifique laa gën a mën que littéraire, waaw.
Waaw, léegi scientifique nga gën a mën ba pare nga ne yow da ngay dem série L. Yow it nag yaay booy, bàyyi sa li ngay def, demal série S.
Ah, mais nit ku ne ak choix.
Yow la moo choix, lan nga bëgg a doon ëllëg ba nga bëgg a dem série L?
Man ah, gendarme laa bëgg doon.
Gendarme nga bëgg a doon. Mais gendarme, série S moom la gën a gaaw.
Oui.
Ah bien sûr que parce que boo demee gendarme, boo xoolee spécialiste yi, li ci ëpp ñuy def série S ñoom ñoo koy kii de, mais série L yi c'est bourré. Waaw, parce que par exemple bu fekkee day recruter 200 agents, boo xoolee 50 yëpp série S, te loolu moom avantage la quoi, dañ ci ngay gën a am avantage pour nga kii ko ci. Waaw, loolu am gis nañ ci aussi tamit jafe-jafe la, ndax élèves yu bëri boo leen laajee loo bëgg a doon ëllëg, mu duñ la mën a wax nangam laa bëgg a doon. Yow nee nga gendarme nga bëgg a doon. Sa xarit yi ngay réviser ndoo, lan nga leen di wax?
Sama xarit, ah, su ma soñoon moom ñu jàpp si matière scientifique yi bu baax te ñu gën a góorgóorlu. Maa ngi ñaanal nit ñëpp, incha Allah examen bi yal nañu Yàlla may ku ne lu mu bëgg rek, yàlla na ko Yàlla may.
Amin, amin, amin. Man Mazel Seck, xam naa dafa xiif ne quoi, parce que heure bi añ bi moo tax añ bi pareegul, moo tax Issa bi ni mënul wax lu ne dégg. Kon yaakaar naa am na solo. Ñu ñëwoon fii, ñu leen di fàttali rek téléspectateurs yu Mont-Rolland TV, fii la woon ci lycée Brave Hippolyte Mbacké. Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, gis nañ ni ñoo ngi ci épreuve second tour baccalauréat yi. Yéen ñi élèves troisième yi, yéen a ngi def, comment dirais-je, seen révision au niveau du yéen. Apparemment journée bi ba kañ ngeen fii nekk?
Je pense que ay 8 heures, 8 heures ba 15 heures ñu fi nekk, après ñu ñibbi.
8 heures ba 15 heures ngeen ne, mais dañ la gis yow yaa ngi nii toog nii, da ngay pause wala da ngay def?
Waaw, damay pause parce que dama réviser ba sonn, loolu moo tax.
Nooy waajee sa BFEM bi?
Révision yu bëri rek, jàng leçon yëpp ñu jàng ci année bi yëpp, ñu xam ne ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla aussi.
Waaw, loolu am na solo. Yow boo doon nekk, lan nga bëgg a doon sa ëllëg?
Man magistrat.
Ah cëm, ma jarbaat moom day osé moom, naka jekk kay moom. Waaw, magistrat, loolu am na solo. Mais aussi tamit damay gis ne yow ban boo jàllee fi mu toll nii, série lan nga bëgg a def?
Man série L.
Série L ngay def. Lan moo tax élèves yi di daw série S? Lu xew?
Parce que boo bëggee doon magistrat ici, il faut nga jaar ENA.
École nationale d'administration, parce que loolu série littéraire moo fay dem.
Ah waaw, am na solo, am na solo, mais nag xam nañ ni ENA moom métti na métti boo xam ne du n'importe qui moo fay dugg. Est-ce que yaa ngi ciy waajal sa bopp bu baax ci loolu?
Waaw, maa ngi koy waajal, incha Allah, di def tout le maximum pour ma mën fa dem, incha Allah.
Waaw, am na solo. Comme ni mu ko waxee, yaakaar naa au moins peut-être kii, au moins peut-être elle s'est bien renseignée, ndax ku bëgg a def ENA wala nga bëgg a doon magistrat, yaakaar naa déjà xam nga circuit fan nga mën a jaar wala fan nga war a jaar. Yow, ban série ngay def?
Man série L.
Série L.
Waaw.
Lan moo tax yéen ñëpp ngeen di daw série S?
Ah, parce que ñun moom du ñu ay mathématicien, suñu maths yee xaw a des ak kañ.
Mais est-ce que maths yi ni ngeen ko war a jàngee, yéen a ngi koy jàngee noonu? Parce que élèves yi dañ dul ñëw cours, duñ jàng cours par bëgg bëgg bëgg, mais xanaa matière sax li ñu ci jàngal na si rek, boo toogee classe bi ñu expliquer nga ko, parce que ki lay jàngal maths ak ki lay jàngal français ak ki lay jàngal histoire ñoo bokk même méthode yi ñuy jàngale. Lan moo tax bëggoo leen maths? Lu tax?
Bëgg nañu maths kay, ñun dañ ko mënul rek, parce que explication yi moo xaw a des. Imagine toi tey jii boo wàccee, da nga waroon a am koo xamante ne daf la wala teg à côté, mu lay expliquer muy dugg. Mais yooyu yëpp amuñu ko. Tey jii koo sant danaan awma temps, ñuy ci examen, affaire yooyu nu ñuy def. Te prof yi mooy loolu, dañuy jàngat ñoom tamit duñ taalal seen xol bu baax, dañuy commencé jàng naan boo leen comprendre lee yéen a xam. Ñun tamit ñuy def suñu lu ñu mën daal.
Waaw, loolu la yaakaar naa am aussi tamit bu fekkee ne prof aussi tamit noonu la ñuy taxawoo, yaakaar naa waruñu ko taxaw. Xëy na peut-être bon ñu xam ne ñàkk xam la rek, ndax jàng moom joxe xam-xam nekk na loo xamante ni képp ku ciy ñaax ak gone moom war nga def sa maximum, sa kéemtulaay kàttan pour loo ci expliquer rek mu dugg ci boppam. Ñu xëy na peut-être bon xam naa du seen coppe sax, ndax parfois moom conditions yi ñuy jàngee surtout au niveau du Sénégal moo tax yu bëri amaana ñenn ñu ci taxawee noonu, waaye nag mënu cee ñàkk. Waaye nag ñu leen di ñaanal, di leen jaajëfal, ndax encore une fois de plus, ndax prof yi wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay, kenn amul seen fay comme ni ñu bëgg a wax. Après lundi ay examen yi ci ñaata jours ngeen koy def?
3 jours.
Ci 3 jours.
Waaw.
Kon fi mu toll nii boo defee lundi, mardi, mercredi, jeudi ngeen pause.
Waaw.
Résultat yi certainement vendredi.
Vendredi.
Samedi.
Waaw.
Yow tey bu ñu la waxoon ne génn nga, tur bi naka la encore?
Ami Ciss.
Imagine toi ñu ne Ami Ciss admis d'office au BFEM 2020.
Waaw.
Boo nooy def yow?
Xanaa kontaan rek.
Non, dama bëgg nga defal benn simulation bu ndaw rek, nga yuuxu, nga xool nooy def.
Bu boobaa damay kontaan rek. Ak tamit di gërëm samay professeurs yi, di leen remercier parce que ñoom ñoo fa jaar. Waaw kañ, di kontaan rek, di gërëm samay ñaari waajur yi. Waaw kañ, peut-être ñoom ñaan nañu daal, macha Allah.
Incha Allah délibération bi dafa ferait tout pour que délibération bi ma ñëw fii, ma xool élèves yi ni nga xamante ni ñoom lañu fas manifester wu seen contentement au niveau du ci lycée Brave Hippolyte bu Mont-Rolland. Jaa ngeen jëf.